At taawunu fi diini wal xayaa, di mbooloo mu ànd di jàppalante ci seen wàllu diine ak àdduna.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yu tedd yi nu àndal fii ci daara yi at taawun fi diini wal xayaat, di mbooloo mu ànd di jàppalante seen wàllu diine ak seen wàllu addina, ak képp koo xamee ni waxtaan wi mën naa dox ba tàbbi say nopp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ñuy ziyaara sunu kilifay diine yi, di ñaan Yàlla bis bii ñu dëgmal ñu àgg ci jàmm ak salaam bi xurmati saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax mboolem boroom xam-xam yi nga xamee ni ñoom la ñu bokkal daara ji, te jamono bu ne ñuy ànd ak ñoom ci ay thèmes yu am solo, rawatina jataay yi di zaadu màggal, di yóbbalu màggal édition 2021. Ni nga xamee ni si nag noonu ngeen dégge woon Serigne Mbacke Diop waxe ko ni bu ñu ñëwee ba waxtu wi dinañu am mbégte ngir dalal kenn ci ñooñ daara ji, kenn ci ñooñ boroom xam-xam yi, di fadilatul ustaaz Serigne Abdul Qadir Ndiaye. Ñu xam ko ci daara ji, xam ko ci jataayi xam-xam yi ak yitteel gu ko xam-xam yitteel, mu nekk fële ca Maroc. Tabarakallahu, fas yéene ànd ak moom nag ci ay mbind, ay xasaait yoo xamee ni si daf koo def joyal ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, mu fas yéene dugg ci yóbbalu màggal édition 2021. Kon fadilatul ustaaz Serigne Abdul Qadir, ginnaaw buñ la nuyoo, ziar la, sant la bu baax a baax a baax itam, ndax xam nañ ni fa nga nekk sori na te yitte ji xat na, waaye foo man di nekk itam sa xel ma ngi ci réew mi. Ñu bàyyi la nga ànd ak mbokk yi ci lenn ci xasida yi nga xam ne si da nga koo def yow sa jëmmi bopp, jëmale ko ci tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak bisam bu sell bi. Bismillah, fadilatul ustaaz Serigne Abdul Qadir Ndiaye.
Bismillahi rahmani rahim. A'uudu billahi min ash-shaytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi xurril mayamin wa man ixtafa athaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki attaawunu fi diini wal xayaa, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ni moom lañu lislaam lëkkale, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxol Sëriñ Mor Talla Fall, mu jàllal leen nu ko ci mboolem mbokk yi nga xamante ni fii ñi ngi ci daara ji. Di nuyu ñëpp nuyoo bu tedd boobu nga xam ni moom lañu suñu borom tabaraka wa taala lëkkale, waaye di ñaanal ñëpp, rawatina xew-xew bi nga xam ni ci lañu jëm, suñu borom tabaraka wa taala defal nu tawfiq ba ñu yegg ci ak jàmm, te mboolem yëngu yi ak dal yépp suñ borom nangul nu ko, naka noonu defal nu ñaan yépp it, nangul ko jëmm ji nga xam ni mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, nga xam ni moom moo woote woon bis boobu wala moo digle woon bis boobu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu yeesalaatee nuyoo yooyu rek ak siyaare yi ci mbokk yi nga xam ni nekk nañ ci keppaar gi wala ci keppaango gi yépp wala ci daara ji, ñu am yéene dikk ak yéen rek Ci tomb boo xam ni dafay delluwaat ci li nga xamante ni si moom la mbokk yi doon waxtaane ba jataay yi nga xam ni moo jëm ci bis bi nga xam ni mooy 28 ci weeru safar. Depuis booba ba léegi mbokk yi ñu ngi def ay jataay yu am solo yoo xam ne dafay delluwaat nit ñi ci